Sëriñ Touba dem na, waaye am na ñetti Ibrahima yum fi bàyyi. Ñetti Ibrahima yooyu buñ leen neutraliser, décapité leen rek, yàq seen mbir rek, yoonu murit day daal di fay. Waaye nii ñu gisee ginnaawam, Ibrahimaam yi nekk ci ginnaawam taxaw fi, yoonu murit bu dellusee dana ko fekk mu wér te dana gën a wér. Muy kan? Cheikh Ibrahima Mbacke, maam Thierno Ibrahima, Cheikh Ibrahima Sarr borom Jasaaka, Cheikh Ibrahima Fall. Ñu convoqué leen Ndar. Bi ñu leen woowee Ndar, bi ñu àggee, li tax nga xam ne Serigne Touba ñim defaroon benn bopp lañu. Cheikh Ibra Fall bañ leen dalalee fañ leen dalal, daf leen ne ñaan maam Thierno, ñaan sëñ Ibra Sarr Njaañ, ne ko ne leen bàyyi leen ma wax, su ma waxee wax ju du yàgg, na ngeen ma may ma tontu tubaab bi. Bi ñu agsee, tubaab bi recevoir leen, daal di jël benn chaise teg ko, jël beneen chaise toog ci jàkkaarloog moom. Ñoom ñëpp ñu taxaw ci ginnaaw chaise bi, maam Thierno Birahim, Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibra Sarr Ndiaye. Tubaab bi ne waaw, yéen murit da ngeen baaxoo am kilifa, lan moo tax kenn ci yéen nangu te toog ci chaise bi? Cheikh Ibra Fall ne ko ñun kenn ku war a toog ci chaise la ñu am te mi ngi say loxo, muy Cheikh Ahmadou Bamba. Ba mu demee ba léegi kenn toogatul ci chaise. Tubaab bi ne ko aha, mu ne ko waaw waaw. Tubaab bi ne ko ndax mën naa laa laaj yow moomu di leen waxal benn laaj? Mu ne ko laajal. Mu ne ko sëñ Ibra Sarr Njaañ mii nii mu mel, ndax dafa taaru woon, amee leer goo xamante ne ku ko gis doo ko mën a muñ, ndax Sëriñ Tuubaa noonu la daan defaree ay nitam. Ndax sëñ Ibra Sarr Njaañ, Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla moo ma digal ne ma na nga ko bëgg, ndax mat naa bëgg. Moo tax Sëriñ Tuubaa defoon ci moom loo xamante ni defew ko sago sax. Tubaab bi ne ko waa sëñ Ibra Sarr Njaañ nii mu mel, taaram bi ak leer gi dégagé wu ci moom, nga xam ne dama ko gis rek bëgg ko, lu ko waral? Cheikh Ibra Fall ne ko ñun dañoo am téere boo xam ne ku ko mokkal nii ngay mel. Tubaab bi ne ko aha, ab téere? Mu ne ko waaw, téere la bu ñu yor. Mu ne ko baax na. Waaw, maam Thierno mi ni mu mel nag, nga xam ne moom ragalul ku Yàlla bind, ndigalal magam ju baax ja dong ko ñor ak alxuraan ak jaamu Yàlla. Waaw, melo woowu lu ko def ci moom? Cheikh Ibra ne ko daa mokkal téere bi, di rakki borom téere bi, te diggal borom téere bi, te sës ci moom. Tubaab bi ne ko yow ci soo ba tey maa ngi wax ak yow nga di ma wax téere boo xam ne xaw ma fu mu ne, ana téere bi? Mu teg loxoom ci dënnam bu tedd ne ko man mi maay téere bi. Wax jooju Yàlla def ci baatin ba tubaab bi di ko xool ba mu yàgg, xamatul fu muy tàmbalee, xamatul fu muy yem. Mu ne leen jéggal naa leen ba beneen yoon.